Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ni yéen a jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci seen télé bi nga xam ni mooy RTT TV, di télé artisan yi, waaye di télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ngi leen di nuyu fii nga xam ne tey fi la ñu nekk ci jotaay bu am solo bi nga xam ni moom lañ jotaayu ak mbokk yi nga xam ni ñoom lañ ko seqal ñëpp. Li ko waral it dootuñu ko laajte, ndax màggal juddub Yonent bi ci la ñu nekk. Soo ba léegi ñu ngi ci bis bi di siyaare yenn kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, rawatina kër Maam Alaaji gi nga xam ni ku wax gàmmu wax leen ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni am nañ ko, waaye kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye moom it, macha Allah, ci seen taxawaay ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ci soo ba léegi. Waaye léegi nii la ñu dugg fii nga xam ne mooy Madina Fall, ñëw fekk fi kilifa gu mag ci koo xam ne ràññee nañ ko lool ci xam-xamam bu rafet ci biir réew mi, waaye rawatina fii nga xam ne mooy Thiès, waaye rawatina fii nga xam ne mooy Madina Fall, di Serigne Gora Seck, di borom xam-xam bu ci laabir lool, macha Allah. Yàlla def mu ànd ak ay soppeem, ay soppe yoo xam ni ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg, bëgg lu ñu sopp, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dajaloo saa bu gàmmu ñëwee, ñu dajaloo ci benn barab, tuddee seen jotaay reeru gàmmu, muy jotaay bu am solo. Ñu ànd ko ak mbokk yu bari. Buñ ci tuddee rek sëñ Pape Seck, mu yóbbaale ñi ci des ñëpp géew, ak sëriñ Bara Thiam, boo defee moom it mu yóbbaale ñëpp. Soxna yi it ñu ngi nii toog ci jotaay bi, ànd ak ñun jotaay bi ngir fas yéene màggal juddug yonent bi. Li ci Sëriñ Touba waxoon rek, guddi gu jara màggal la, guddi la goo xam ne ku mu fekk ci kaw suuf, yitte joo am ju ko gën a kawe amul ci kaw suuf. Digle na ci it képp koo xam ni màggal nga ko te teg ko ci sunna, sunu borom fay la aljana. Bu defee rek noonu la ñuy duggee ci biir waxtaan wi, incha Allah, bàyyi sëñ Gora mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan, waaye nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجن. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقدر، الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفي الله. اللهم صل على بدر تمام، اللهم صل على نور ظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على شفيع في جميع الأنام. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp te di leen jéggal, di leen jéggalu, tey ñaan suñu borom mi borom jéggal, Yàlla ñu boole jéggal ci daraja yi guddi gu tedd gi. Di ko ñaan rek li ñu koy jéem a jaamu te mu néew lool, te néew doole doomu aadama di ko waral, Yàlla na suñu borom nangul nu ko. Waaye liñ koy dëkkee mooy tam bari te càggante gi di ko waral, Yàlla na sama borom jéggal nu ko ci darajay Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu mel ni rek ni sëñ Xaadim ubbee jataay bi am na solo lool. Di ziar rek mbooloo mi ñoom ñëpp, di ko tàmbale ci sëriñ Bada mi nga xamante ni jataay baa ngi amee ci këram, ak sëñ Pape Seck mi nga xamante ni wëllëram la, ak ñoom sëñ Mbaye Thiam ak Seydina Assane ak ñoom sëñ Xaadim ak soxna yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla at mu nekk bu jotee ñu defe ko nañ ko daan defee, te jóge nag ci ay gox yi fasanti ko, ndax am na ñoom te jógewuñ ci koñ bi. Waaye wax dëgg Yàlla kenn ku nekk su waxtu jotee nga waaxu, te jimmi yent bi képp jaral la ko ak maanaam mottali kóllëre, ndax kóllëre dafay lu am solo, ndax Alxuraan moo wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Na ngeen di matale kóllëre, ndax kóllëre suñu borom ëllëg da koy laaj. Mooy comme yii ñu ànd ñun di ko defandoo, muy jamono bu nekk guddi gàmmu ñu ànd toog cib jataay, bu nu barkeelu ba noppi nag dundal jataay bi ci ki tax mbir yi xew, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni dafay am solo lool ci jataay bu nekk ñu koy dundale ak di ko taarale ca la nga xamante ni moo tax jataay bi am. Ndax bari waan na ay jataay yoo xamante ne daañu ko wootee ñu nangam a tax ñu woote ko, waaye am ma boo ca demee di nga dem ba ñëw la tax ñu woote jataay yooyu doo ko fa fekk.
Waaye jotaay bi xëy na tuuti na ci ay bët, xëy na mbooloo mi woyof na ci ay bët, waaye lu am qualité la, lu am valeur la, ndax ñi fi nekk pas-pas bi ñu ànd bokk, yëg-yëg yi ñu ànd di ko yëgandoo, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene sa moroom. Ba loolu moo sabab jamono bu nekk kenn ku nekk loo mën a jàpp sox ci jote di nga ko bàyyi ñëw nu ceew ci jotaay bi, fas na ko màggal, ndax moom mi sama xaritu rakk bii la. Yàlla dogal nag loolu moo sabab ñu nit bu ñu ñëwee ci jotaay bi ñu def suñu kem kattan ci li ñu xam, ñu jëm ko jàppandale mbooloo mi. Loolu nag di loo xam ni sëñ bi lu mat bàyyi xel la. Tey nag Yàlla dafa dogal at mu nekk suñu musaana daje ci jotaay bi dañ daan waxtaane gane atu yent bi lu jiitu mi am, nga xam ni am na yu fi amoon comme ni ko Sëñ Tuubaa nettalee ci biir xastam bu tëdd boobu muy Jazbul Qulub. Waaw, nga xam te ne dafay nettal lu mel ni ayni sawat, mooy bëtu ndox bi nga xamante ni doon nañ ko jaamu, ak sawara wi nga xamante ni doon nañ ko jaam ba jaamu ko lu mat 1000 at, utaluñ ko 1000 xamkat, nga xam te ni diggante Perse yi ak Romain yi, maanaam dominer àdduna bi ci xeet yooyu ñu yoroon di ko def. Waaye bi sëñ bi waxee ci biir gës bu ni keroog bi leer yent waree ñëw jamono rek, ci la lépp sa fàkke sa borom, maanaam laabale jamono ji, fàkk lépp ngir xaar yent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam te ni da ngay dégg muy nettal naan sataa xiina wulida. Waaw, sataa jolli na xiina wulida, ci jamono yi muy feeñ jamono. Waaye dafa dëxëñ woy wi bi mu nee sataa xiina wulida, dafa ne xayru nabi xat bada, commencé julli ci moom nag, salla alayhi man hada waaye fuaduhu bil xikami. Bi mu waxee loolu nag la door a commencé àggale woy wi nag, daañu nuuru azimun xat yara bihil xusura xaysara man kaana fi ummul xura makkata xayrul xurumi. Kon kooku.